Maa ngi ndokkeel sëriñ bi, di ndokkeel yoon jullit yëpp, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ci leen Yàlla boole digal muy jaamu ko te bañ ko bokkaale dara, di sukkandiku suñu Sant bi sallallahu alayhi wa sallam, te tegtaloo Alxuraan, Alfurqaan, te xam loolu rek mooy diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabi, mooy imaamul mursal. Yàlla wërsëgal nu nu bokk ci xeetam di ay jullit. War nañ ko sant Yàlla bu baax te fonk ko. Danañ jox téere boo xam ne ku koy dégg, ku koy sukkandikoo, doo réer àdduna, doo réer àllaaxira, muy Alxuraan. Te beneen téere bu dëgg dootu wàcc jóge ci Yàlla mukk. Benn téere bi rek wàcc, benn dootu wàcc. Te mëdd na téere yu ko jiitu woon, leneen di dikk ëllëg it wax na noppi na ci lépp. Ku gëm yaa xam, ku wedd yaa xam, fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Waaye de ku gëm ko ñëpp nga xam ci benn téere bii lañ leen di àtte ci àllaaxira. Te àtte yi ñu ci doxal ak yi ci wax ne dara du ci deñ. Inna wa'da llaahi haqqun. Daal yi dara du ci deñ. Dara du ci deñ. Ku ko fa danga ko rëccu. Nañ ñëpp dellu suñu Borom te jaamu Yàlla, te xam ne jaamu Yàlla tax Yàlla bindu nu. Adduna mi du kër te du ko doon mukk. Te ku ko def kër da nga tars, da nga perte. Niir sëñ si am du dara, jaamu Yàlla rek moo fi jëriñ. Lu may nit ma ak dëkkuwaay ba ma am ak lu ma doon, ko gën a col coloon ca kaw ba sut ci taax ñëpp, foofee mu tëdd ca ko fa lañ ko jël, ñu yeew ba mu ngob, ñu wàcce fi suuf dem gas ba mu xóot ñu suul ko dem. Kooku du kër. Ku ko def kër dafa amoo kër. Ku ko def koom amoo koom. Lislaam moo dem koom. Ngeen doon jullit te jaamu Yàlla tey liggéey, di jëriñoo seen wax ba mën a jaamu Yàlla. Liggéey bi ñu koy santaane ngir nga am loo mën a jaamu Yàlla tax te doo mooy Yàlla, doo yaakaar ñaq kenn. Waaye defuñu ko pour dajale rek def mu koom. Na ñëpp nag dem ci tool yi, xam ne tool yi jot na. Te liggéey yi dafa yéene liggéey te jóg ci ker yi. Borom doon mu ci ker la ci ñuul lépp ak ñàkk rek la. Fekk jógu leen ci ker yi, ñàbbante du faju. Fekk booyu leen garam place bi, ñàbbante du faju. Du faju mukk, kenn mënu ko faj. Ki ko mën a faj dañ ko gannaawal, jiital ñeneen, mu téye boppam. Te fekk loolu dañu lii du dañ. Nit la mu bëgg ci boppam, kenn mënu ko ko defal ku du Yàlla. Ab yonent mënu ko, wali mënu ko, buur mënu ko, baadoolo mënu ko. Futti ko leen liggéey te jaamu Yàlla. Ku ko deful danga ko réccu. Man nag fi ma nekk démb, fi laa nekk tey, fi laa fas yéene nekk ba ba may dee. Mooy dina wax leen fii ba tey neen man nit laa koy am kilifa. Du ma ko ñàkk mukk, incha Allah. Waaye fa ñu war a yilife lañ ma yilif. Genn kilifa nag laa am, mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ki ci des sama waajur di Cheikh Mouhamadou Bachir. Foofee nag du ma fa jóg mukk ci àdduna. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mii, képp kuy wax ne ab murid ak képp kuy wax ne ab jullit nga, boo amee kersa war nga ko rus. Maa ngi ko tàmbalee ci foofee mu nekk di Touba, di suñu capital ñun murid yëpp, di suñu yaakaar tey ëllëg. Coow li fa sëriñ bi dëkkee di artu ak a aaye ak a aaye, te li mu aaye mënta deñ, mu wut ñu koy dimbali ci loolu, jox ko Baay Faal ñu mënta deñ. Loolu gàcce la ci ku yaakaar Sëñ Touba, gàcce la ci ku dëkk Touba. Te naqari na ku di jullit, naqari na ku yaakaar Sëñ Touba it. Te ñu koy def dañ al ko àddina ak àllaaxira bu ñu ko bàyyi. Sëñ bi taxaw sonn na lool, wax na guddi, wax na bëccëg, wut nañu yu soow, wut nañu ci, te dara dañu ci. Gone yi ñu wax gone yi defuñu dara, mag ña def, ndax gone gu ne ci kër du jógee, kenn wut ci gaal, kenn génne wut ci suuf. Te ku ci romb ak doomu jaam parce que léegi nga xam baayam, waaye bu ko rombee muy def naqar Yàlla ak naqar sëñ bi ci dëkk ba, doo ko wax dara. Mais dama dox fekk ñuy football, boo nangoo bali ñëw takk bali, bali sagar. Lim sëñ bi ay ci dëkk bi lépp wax na ko sonn, kenn mënu ci dara. Yéen waa Touba nag, te fii ma wax ci Touba la bokk, wax bu Touba rek. War ngeen rus Yàlla, rus Yonent bi, rus Sëñ Touba, li ngeen wax bu dul dëgg ci it, ngeen abal dëkk jàmbur bi. Ngan du sos dëkk. Sëñ Touba wowul kenn, ñi jëm ci Yàlla la woo. Ña nga xam ne dañoo jaayante woon nag moom tamit dëgg di am nekk fa ba fii nu seen sët yi, kenn dootu seen te soo doo leen war a seen. Waa kër Cheikh Ibrahima googu di taalibe di nun, ñu dëggal ba, ñu dëggal ba ñu leen dénk bi di leen ko terloo. Sa morom taalibe day yar, xanaa gàcce la.
Waaw, moo li Sëñ Tuubaa defar ñu àndoon moom, doo ci gis kenn ku ci sëtu ku ci bokk. Kon nag loolee naqar na ku Yàlla bind te bëgg na nu faju. Te lii waxoon naa ko bi Sëñ Muntaxa soog a toog. Danaa Sëñ Muntaxa lewetaam bi ak lewetaam bi kooku ci topp ak gaañ sa bopp. Ñun ñi nga xam ne li ñu am Sëñ Tuubaa du ko jox nag, nan takkaat suñu laxasaay yu baay yi ak suñu laxasaay yu maam yi te taxaw yoon wi. Yoon dee su ko yàq de. Yoon wi ngeen bëgg a fooye dee su ko yàq ba di ko wax. Ku mën di murid wéy ci ndigal wéy ci, ku ko mën neen mott ci biti. Te dana dañit loolu ba ngeen xam ko. Coow ci def amuñ soxla, waaye lislaam ji ak yoonu sëñ bi ku ko bëgg a yàq dina ko diggaale. Ñaar ñaar rek ko yàq nag. Gàncax gi juddoo ci tool bi, bokk ci tool bi, tey yàq. Te dara waralu ko ñàkk jom ak bëgg àdduna rek, ak ka jóge ci àll ba dikk bëgg jëmbat lu bët ci dëkk bi. Ñoo ñaar ñëpp dañ leen seppi ni weñ sànni ci àll ba. Ni baykat di def bu dët bu saxee ga ñax ma sax ca taatu dugub ba ànd ak moom ba mu xam ne lii dugub mu tiim ko ne ko bu dët sànni, ni la ñuy def ñëpp. Rawee na ci nag fii. Dégguma ci kenn ku Yàlla bind. Coow yëpp daal dégg naa lépp, dara ko muñ naa lépp, jéggal naa ñëpp li wa ci lay kër topp ma kenn dara. Yàlla bu nu Yàlla bool topp dara. Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp. Waaye ci kaw jéggal googu nag bëgg naa Yàlla du ko denc, bëgg naa cab-cab denc, sàppi na ma. Te nit day doon gor wala mu du jullit. Boo doon gor wala nga def jullit, ndem am nga kër baay, dama defar sa kër baay. Xanaa ku ne bëgg na sa kër baay baax, ku ne bëgg na sa kër baay xumb. Nga ne fa ñukk sa kër baay. Mu dëkk sa baay dëkk ak dend na ay ak i dëkk. Te dëkk yooyee ñu bokkuñu sant, bokkuñu borom. Te mënoo caa nangu benn dëkk boole ko sa kër baay. Tool yi ndigaloo mënoo caa nangu benn tool boole ko sa kër baay. Nga defe ne man nga dikk fii nangu dëkk bi wala nga nangu fi baat. Ku ko bëgg ab def ko de. Li ma ci muñ nag jeex na takk. Amatuma rusuma ndey, rusuma baay. Ndax lu waaye def yaa ngi koy def nit ñi di ko gis. Lu waaye dox yaa ngi koy wax nit ñi di ko dégg. Say bokk nga koy dégg, ku ne na xiim. Waaye dana faju de, incha Allah rabbi. Ku ko mënta bàyyi da maa ba dëkk bii, maa la ko wax man Thierno. Ren ñoo mën am daal boo doy ren buddi sànni ca àll ba. Ñun soxla woon du ko ay jullit lañ du ay soxla, ay taalibe lañ soxla, ay dëkk ba xamu soxla woon ko. Ba fi Cheikh Awa Balla def dara, fekku fi dara, fekku fi kenn. Mu fàkk ko, gor ko, sanc ko ci ndigal la bàyyam, di ci sonn ba dem yow man xam la ko taxawal fi diini. Ba fi jógee ba tey ni kër kër ay nit bëgg na ñokk leen dañ ko yàq. Billaahi du am. Loolu nag ñëpp, ñëpp, ñëpp xam lu surtout ko Yàlla bind. Ku mën di taalibe ngay ci ndigal def, ku mën di jullit ndigal ndigal. Man jullit ku ne mën maa dëkk, jullit bu ne mën maa dëkk, du ma la xeebal sa diine, du ma la xeebal sa sëriñ. Loo am bàyyi naa ko bu soxlawu ma dara. Yéen mbooloo maa ngi nii, na juróom ñu taxaw, ñu ko ne yëkkati baax naa mas ngaa yónni ci man laaj ab gàtt wala ganaar. Ku ma ci amee benn dërëm na jóg taxaw wax ko. Te lu waay am bàyyi naa ko yow, te lu waay am nekk ma nekk ci yow, def ci loo mën ngir Yàlla. Ñu boole ko dañ ceeb ceeb dëkk ma dina seetaan. Ku lu waay dërlu wala nga yaakaar ko ba tax loolu jégal ñëwal maa ngi toog. Dana ko diggaale ma ak yow. Cab-cab ji sàppi na ma lool, te ni ma sàppee fii la ma sàppee Touba. Yéen waa Touba, kenn ku yaakaar Cheikh Awa Balla wala nga ba aju ci kër Cheikh Awa Balla, moo ci déggee ci nga wax wala benn baat seen ci yow, nanga ma bay faw. Man taalibe bi boo xam sa xol am na si lu muy sikki sàkk ci yow, bëggatuma sa dara, bëgguma sa ñaq, bëgguma sa alal, bëgguma sa addi, bëgguma sa dara. Nañ ma bàyyi Yàlla Cheikh Ahmadou Bamba. Ku am looy sikki sàkk, loo am bëgguma ko. Bul ma liggéeyal, bul ma jox, bul ma nuyu. Te ab taalibe lu jëlu àddina ko àllaaxira, boo ca gën a dëggal, gën caa baax, moo gën di lëjal. Ndax lam yaakaar ci yow bu ko amee, bu ko amul nga torox yow mal xiyam. Te kenn mënul ci kenn dara ku dul Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu yaakaar. Mu rëdd yoonam wi teg nu ci suñ baay, suñ maam yi aw ci téye ko, suñ baay aw ci téye ko, mu dikk tey ji bu ko fooy nu yàccaar bi.
Ku yaakaar ne loolu dana ma noo ngi koy diggaale. Wax ji jeex na. Noonu daal 21 fan yomb naa buñ lu waay neex, lu neex nit na wax, lu neex nit def. Te gis naa lépp, dégg naa lépp. Waaye faale wu ma ci dara, jégg naa leen yéen ñëpp. Ak bon ak mënta weesu di bravo sama doom ci dëkk bi, ñëpp yëg naa ko. Waaye loolu moo koy da koy doon dara ji, man dama ca bëgg ndax loolu barkeelu ci moom, ndax man mii moom dëkk bi tey yoo xam ne ma fii ci penc bi di ma sànni doj ci Bamba bos xam nga tagg nañ fi ay tama di wër dëkk bi di ma xas ak a saaga, ma toog sama buntu kër bi gone ku ne buur ma ne ku jóg rek ba tàggoo yow àddina àllaaxira ngay doom ngay tàgg. Te loolu ab dono la boo xam ne sant naa ci Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ñëpp Yàlla yónni ko, ban ko waa Makka xatalee ba mënatu fa dëkk te fa la juddoo fa la yaroo, mu nan dem Taayif kër nijaayam. Ba mu demee foofu la yées di boole ko dof yaa xaj yaa sa gone ak say ñu di ko yooxu ko sànni doj ba mu génn dëkk bi bay làqatu ci doj yi. Jibril alayhi salaam wàcc na ko, suñu borom nee na bu la neexee mu tàpp yaa doj seq dëkk bi lépp, ñëpp raaf, léegi ñëpp dem sawara. Mu ne ko ne leen jéggal rek, dañ maa xamul rek, dañoo xamul li ma wax. Tey ëllëg mën naa am ab jullit juddoo seen digg yooyu. Ñun foofa lañ ne topp lu kenn dara. Lu waay wax baal na la, lu waay jëf baal na la. Waaye dëkk bi moom dana ñoŋ de ci nii ko Cheikh Awa Balla sañc woon. Ku ko mënul danga ma abal dëkk bi ak koo mën a doon nag. Loolu moom nëbbu ma ko kenn, kenn, kenn ku Yàlla bind. Te diisu ma ko kenn ku Yàlla bind. Kuy dikk danga ma ci fekk. Gone yi defuñu dara, mag ñi leen def la. Te mag ñi leen def la ñëpp xam naa ko. Ñi wax ci ko wax xam naa ko. Ñi ndaw rooru xam naa ko. Waaye daal, incha Allah dara dañ. Kon nag bëgg naa ko fi dëkk, jotoo ma ak yow dara. Loo am jëlal, loo mën defal soxla lu ma la dara, loo ma yéenewul soxla ko, loo ma defalul soxla ko. Te man ku am loo sikki sàkk Sëñ Tuubaa sa xol képp laa wax. Wala nga dégg ñoom wedd wala nga ànd ko koy wedd, bul ma nuyoo ci jox loo sa dara. Boo def dong bul ma liggéey, bul ma jox, boo def risaas bul ma wax, soxla ma sa dara. Nañ ma bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek. Teraanga Sëñ Tuubaa ji ko liggéey ci borom ba te ba mu koy liggéey sàkk ci teraanga ji taxul, sàkk ci mbooloo bi taxul, wutul ay tool bi wutul àll. Doon wut ngërëmal Yàlla ba ko Yàlla gërëm ko ba noppi tafal ko nit ñi nar a texe, ñi nar a texe seen xol wuyu ko, mu ànd ak ñu den tërbiya di jëme ci Yàlla suñu borom. Loolu waaye xam ne gis na ko, loolu Yàlla képp lañu ak Sëñ Tuubaa. Bu ma wóoroon dem taxaw ni toog ci marché bi, toog ci marché bi jaay ko, dikk xam nga capital ci kër Cheikh Awa Balla moo may ngërëm te Yàlla na sant ma ko, mën naa ko def léegi. Man yaakaar ma kenn ku Yàlla bind ku dul Sëñ Ba, ku dul Sëñ Bamba ak Cheikh Awa Balla mii. Waaye lii nga xam ne mooy sama wàll ci Touba di Daaru Marnaan ak fu Cheikh Awa Balla teg def dara, loolu dama gàr naa sama bakkan, gàr si bakkan ku ko bëgg a yàq. Yéen waa Touba nag war ngeen rus jullit yi, war ngeen rus ñi seen nawle yi leen dégg. Sëñ bi, sëñ Muntaxa ku yërëm war ko yërëm, ku rus war ko rus, ku ko rusul rusoo Yàlla, rusoo Yonent bi, rusoo Sëñ Tuubaa. Te na yëpp Daaru Tuubaa yàqu, te ñun ñëpp la yàqu. Te ña ko fay def doonuñu fa dara, bëkk dem a njaay leen fi jóge, te xam nañ ñëpp. Dem foofa jaay suuf Tuubaa am fa ñaar dem ku ne fuut fuuti sa kaw di fonto sëriñ bi. Lu sëñ bi wax duñ ko faale, dana dañ de. La ma leen waxoon bu njëkk, tey jii laa ko gën a waxaat. Ñun ñii nga xam ne suñu maam ya jaayante woon Sëñ Tuubaa dal ko, ñu di leen dóor, di leen tëj kaso, di leen rey, di leen def leneen, ne ces sëñ bi sànk ko, te téye ko juróom-ñetti at fu gën a bon ñu yóbbu ko, lu gën a bon ñu def ko ko, te taxu seen gëm a yox yox yi, ñoo tekk téye yoon wi, topp ci ginnaaw Cheikh Ibrahima Fati, mu téye lépp, natt bu ne ñu natt ko ko, lu bon lu ñu def ko ko, ba lépp des ci loxoom, mu jébal ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tax coonam bi, ñu yóbbu ko Jolof, yóbbu ko Gànnaar, yóbbu ko fu ne, résidence, def ko résidence Njaaréem 15 at. Mu bëgg siyaare si bàyyi Maam Mor Anta Sali képp ñu bañ. Te teewul lépp taxaw nañ sànn te kenn du ko daane. Ngeen defe ne loolu nag noonu dana fi nekk, lekk ceeb yeeg ganaar yeeg doolu ay kaas kaas, loolu dañoo fa dañ fee bàyyi. Man daal du Cheikh Awa Balla ma gën fuuf, te fii la jël tànk ba Tuubaa Di yendu ci kanam dongo yi ñuy béy ba ngoon mu dox dellu si. Te loolu mën naa caa dellu tey tey bu ko sama kattan mayee. Kenn ku ne cëpp cëpp rek nag bëgg yàq dëkk bi. Foofee ci Tuubaa dañuy bàyyi tàmbalee bañ bi. Mboolem ku sa maam takkoon Sëñ Tuubaa, na nga fab der sa maam takkoon, yeew ko si ndigg ak pastif, te tàmbali sa biir kër, sa doom, sa jabar, sa lépp, lépp Sëñ Tuubaa bañ ñu bañ ko ko, nga di ko ko bañ le mu dañ. Loolu dañ ko deful rek. Ki sant Mbàkke, ki sant Ndaw, ki sant Fofana ci yem. Ku nekk Tuubaa te nekk ci Sëñ Tuubaa bëgg di Tuubaa Sëñ Tuubaa dara. Boo nekkoon ci biir réew tomb ji dafa tëjaale nga dafa yendoo ko fanaan te nekkoo ci neex Yàlla te nekkoo ci lu ko neex. Billaahi ba àllaaxira xetam du la xeeñ, doo ko gis, doo la gis. Yàlla ma ngi su ko nax. Na ngeen ma doon ay taalibe ñu dëkkoo leen, ngeen doon ay gor ñu dëkkoo leen, ngeen doon ay jullit ñu dëkkoo leen, ngeen doon ay jaambur ñu dëkkoo leen. Waaye lépp ngeen sànni ko ne lu neex def rek, dana dem fii moom, incha Allah rabbi. Loolu rek laa bëggoon waxtaan, waxtaan mu leer naññ, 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 naññ. Ku am man-man wala nga am alal wala nga xam-xam, dem sa kër bàyyi soriwul ak koo mën doon, xam naa ñëpp. Waaye damel yi am nañ 33 damel, jaar na fi ak seen nguur ba daal ak bare yeeg nguuru Jolof yeeg yëpp ba wéy. Tubaab bi di ko nekk ñëpp am fi 100 at, ana 200 at ba dem. Ndax lew na Jóob yi képp nit ma xëy Tuuba ne jéelaa si dëkk moom leen wala di xëyale woon dem Tuuba ne ko maamam maamam Tuuba tey sant Jóob. Ku ne dëkk ba sa baay, dëkk ba nga dëkk, dëkk ba mu dendal mën naa fexe ba moom ko. Ngeen def naa yàccar kër Cheikh Awa Balla gi ñu di ko yàq. Koo xam ne mooy sa xalaat, bismillah, nañ ca dem léegi maag yow. Ak koo mën a dar ak koo mën a yaakaar. Muy nitu àdduna, muy nitu àllaaxira seen. Sàppi na ma safeet, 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 bëgg na mu jeex. Te loolu bëgg na nga xam. Ku bëgg lu daje rek nag moytu ci loolu. Ku di jullit toogal di jaam Yàlla. Koo xam ne taalibe aw yoon taalibe. Koo xam ne commerce yemal sa commerce. Ku julli yemal sa julli. Waaye def tamit, tamit dagan yem ci. Waaye mboolem ay ci dëkk bi képp ku mu fis bañ gis ko ci yow, loolu naa ko diggaale yow. Wax naa ko, waxati ko, bind naa ko jox leen. Yooyu yi ñu def nag amu ci benn soxla, ndax loolu moo xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, te kër nijaay moo ko def loolu. Kon bu sama kër nijaay di def loolu, man dama koy barkeeloo. Bu ma samay dëkkandoo def, dama koy barkeeloo, ndax Màkka ay dëkkandoo moom ay bokkam lañu, te ñoo ko jur, te ñoo ko doon def loolu, bu dem kër nijaay ñu def ko loolu. Waaye teewul lam taxawal, taxawal. Te du daan mukk de, lislaam du daan mukk de, incha Allah. Ku ñàkk sa lislaam yaa ko ñàkk, waaye lislaam day dem de. Ku ñàkk sa teel bi yaa ko ñàkk, waaye saadix yi dañuy dem de. Ñu ngi de faalewuñ ko, laa bëgg nga xam loolu, faalewuñ ko. Yorul lu dara, si laa yaakaar nuñ. Man koo xam ne am nga looy sikk sàkk Sëñ Tuubaa, bëgguma sa dara, bul ma ñaqal, bul ma jox, bu ma loo, bul ma nuyu sax. Kon nag bëgg naa ñëpp nekk ci lislaam, nekk ci jub, te dëkk dañ ñoo war a dëkk. Ku nekk ci la nga war a nekk, sa yem ci nekk ci li neex Yàlla, duñ jotee dara àdduna, duñ jotee dara àllaaxira. Lu dul jàmm ak salaam, te bu àllaaxira doo rus lu ma rus. Loolu laa leen fàggu, sama bi leen ko fàggu. Waaye caay-caay geeg ak lu bon yi fi ne, ba dana set ci incha Allah rabbi. Loolu rek laa bëggoon waxtaan yéen. Maa ngi gum, daa bëri dégg na sama baat. Maa ngi xam, maa ngi dégg, maa ngi gis, maa ngi fekke. Waaye dana faju de, incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أبو الاستقامة بين الملامة، أبو الكرامة باللواء، بس الجمال، بس الكمال، بس المحل، بس الدواء، بس العبادة،